Joni Orange Money yi bu leen bàyyi dara.
Kër gi mag ñëw, looloo tax ma ñëw ci kër gi. Yaa ngi dégg, ay xale yu ndaw ngeen. Kër nag mag da caa baax. Ndax fu mag di toog di gis, xale dafa toog di gis. Ñëw naa pour nag taxawu kër gi na sa xel dal. Kii bu baax la. Kii ba mu dugg see la ma ko kanam di jox. Ndax bu ko neexoon na locataire du def loolu, waaye sant naa la, gërëm naa la. Ñii nag maay seen nijaay. Ñii seen yaay nàmp jox ma nàmp. Seen i nopp.
Waaw, da ngeen a baax.
Amina, dama la bëgg.
Ay waay.
Yaay it dama bëgg.
Ah, yow da ngay jooy.
Dama la bëgg.
Wuyu ma. Yow xanaa xamoo ne maa la raw. Waaw, wuyu ma. Yow kan moo lay gis di la bañ?
Waaw, yow ay.
Eh, damaa bëgg a jàkkaarloo moom wax la. Yow ni ma la bëggee ëpp na. Damaa xamuloon nan laa la koy waxee.
Nga ni?
Waaye man maa la gën a nopp.
Yow doo ma dimbale. May wax sama jàmm laa. Damaa bëgg nga xool xale buri kaw suuf. Gis ma damaa ñor taab bi, kenn gisamu ma. Gis nga boo joxu 300 000, sa morom jox ma ko. Man faalewu ma la. Yaa ba tër bu jokkaa yemale. Soo baaxee dama lay utiliser, soo banee ma libéré la ca mbalin ma. Man faalewu ma la.
Mais instant yii dama soxla sama bopp. Waaw. Da ngaa li indi fi du yomb, mais li indi fi du fi génn de.
Man ma dem sama yoon ngeen. Sama ndey, bàyyi ma yow. Waaw, luy def nii?
Xam nga client yeeg yooyu noonu. Xaw ma fay téléphone bi.
Bagage yi daal li ci def bëriwul. Comme que toogaay amul. 5 kilos yamba laa la.
5 kilos yamba.
Ak 5 kilos drogue.
Ci yaay gan.
Waaw, mais nag la ma la waxoon yaa ngi koy bàyyi xel bu baax.
Oui, bàyyi naa ci xel bu baax.
Sa bagage la, lu la ci fekk nga jël say responsabilité.
Yaa ngi dégg? Mbay maa ko topp gis ko. Day yamba lay jaay. Li mu doon? Waaye ma tiital na jëwit la.
Yow mi looy wax nii?
Waaw.
Wax ji sax mi ngi bëgg a bari.
Waaw, waaw.
Bu la ko tegu fii.
Waaw.
Police laa jëm.
Waaw,
demal police, demal, demal police yow.
Waaw, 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 waaw.
Demal, demal.
demal, Demal tey police yow.
Nijaay.
Kaay, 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 kaay.
Fu mu jëm? Ma ko
Bàyyi ko, bàyyi ko.
Wax ma li nga bëgg a wax rek.
Mandikat bi nga topp.
Yow mënoo maa bàyyi mandikat yow sànq ba yaa ma koy wax ma nopp moo ko ne ko mandikat dégg
Xam nga la laa lay xamal, man duma sa morom, na njëkk tey mu dem nga may yuuxu. Dégg nga li ma la wax? Yow kañ nga ma yab yow? Xam nga la laa lay xam, man duma sa morom. Yow lan la? Sa mandikat
Yow lan la? Yow ba may laal wen da ngaa judd.
Xam laa.
Yow ba may baram tis judd yoo.
En tout cas,
may la ilaha illallah. Ah, ah, ah.
Ay yow tam tiital nga ma, lii lan la?
Oui. Téema si sama tubéy nga rox.
Eh, eh, loolu day ëpp, yow tam yow mag nga.
Ah, dégg nga maa ruux rek. Oui. Waa.
Yow looy def? Yow ñaa ngi ñëw, nit ñi dañuy dugg ci biir. Lii ma la def dong nga yuux. Boo taxaw dara baal wax saw sa tànk.
Nag ak li sàllar ji ko git.
Waaw, gis nga loolu yëpp ci ay xeeti kii rek.
Tabaski nii la, gis nga tabaski gii. Kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti.